Nekk di ñëw.
Alright, once again ñu dellu si waat rek comme nuñ leen ko diggee woon fii si Gambia Sport News. Waxoon nañ leen rek ne bu ko Tom ooyee lii national ama team bi rek, ñun dinañ fi ñëw pour rek waxtaan ak yéen. Loolu tax tey nag ñëwaat nañ, waaye ñu apologize ne saaf 7 lañ leen joxoon rek, waaye xam ngeen nawetaan bi, every time ñu ngi Serekunda West pour seetaan lii di ama nawetaan bi foofu si Serekunda West mini stadium bi. Loolu ñu xawoon a tii rek, waaye ñëwaat nañ pour jox leen ama team list bi nga xam ne rek moom la ko Tom oote. Bentey rek dinañ am yeneen waxtaan yi nga xam ne dinañ ko def. Ibrahima Koli sign na foofu si biir lii di Young Boys. Hamza Barry, sorry, Souleymane Mar, ñëpp dégg nañ li nga xam ne coach Tom wax na ko, mu ne oo na ko, waaye sol lu mu ko wax rek mooy ne jamono bi nekkul di play, moo tax mënut a ñëw. Dinañ jégalu nag, dafa mel ni Habib Fall, dinañ jégalu, lëndëm na fii waaye light moo dem, waaye incha Allah rek xëy na du yàgga, waaye xaw naa lëndëm because light dafa dem, Habib. Alright, dinañ waxtaan tamit rek si Ibrahima Koli mu nga xam ne sign na contract ak lii di ama Young Football, Young Boys, di play si UEFA Champions ama League bi against Man City. Dinañ waxtaan leneen lu nga xam ne rek moo gën a fës si football, because boo yu nekk in Morocco ñëpp ñu ngi call di laajte naka lay mun a def ba mun a play football, seetaan lii di game bi foofu si biir lii di ama Morocco. Habib, lii moo nekk lu nga xam ne rek tey war nañ ko waxtaanee fii si Gambia Sport News. Comme ma ko waxee rek, dinañ jégalu, light dafa off fii, waaye immediately light ñëwaat rek dinañ amaat luñ fi, waaye taxul ne du yàq dara si programme bi, because laptop bi mu ngi am full charge, mu ngi am full charge, incha Allah. Internet bi tamit jëlewuñ ko si wifi bi, ñu ngi ko jëlee suñu téléphone bi lañ ko jëlee, fa lañ jëlee hotspot bi. So foog naa ne du am dara du yàqu. Habib, jërëjëf.
Waaw Mbay, di wax rek gars yi asalaamaaleykum. Tey si jumaa ji ñu ngi leen a wax welcome again. Comme ni nga ko waxee woon rek, am ne liste bi teel a waroon na génn, liste bi génn na. So comme na woon rek, football yëfi opinion la. Saay bu Gambia waree play rek, fekk ñu discuss about squad bi. Loolu moom du only Gambia, is nation, is the entire world. Dëkk bu nekk si àdduna bi rek, saay bu ñu ooyee team bi nga xam ne moo war a represent dëkk bi, il faut nit ñi génn wax seen opinion. Loolu moom nekkul only Gambia, it's a global thing. Even dëkk yu mag yi sax, ñoom Angleterre, France, saay bu ñu ooyee team bi, di nga gis gars yi def ay panel di discuss about kan lañ oo, lu tax ooy bi. Loolu moom ak football ñoo ànda. And then comme ni nga ko waxee, gis nañ few tamit ay movements, Gambian players yu move, waaw, which is very positive. Nga boobu tam dinañ si discuss. Ak we all know match bi is very, very close. It's about 8 days from now Gambia dina war a, 8, 9 days from now Gambia dina war a jàkkaarloo Congo fale na le si biir Morocco. And then tamit comme we have a Gambian community boo xam ne ñu ngi in Morocco, ñoo xam ne they are desperately thinking about how to go and witness that historic match against Congo. Su ko defee Mbay, ñu share suñ opinion. And then there are people ñoo xam ne ñu ngi follow show bi, ñi ñu ngi comment. So whatever rek, ku nekk am nga si cër, ñoo xam ne dañ dee contribute bu baax si show bi, di joxe some very, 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 very positive comments. Seen comments yi are highly welcome, guys. Mu ngeen a post seen comments yi and then dinañ ko page fii nii. Li nga xam ne tam mën nañ see tontu tamit, xam nga dinañ tontu. So Mbay.
Thank you. Waaw, thank you, thank you, thank you, Habib. Mu amoon si yu ndaw yu ma doon réglé rek.
Waaw, noonu la.
Waaw Habib, waaw, lii mooy national team bu nga xam ne rek moom la coach Tom jamono bi o. Dinañ leen riyal ñu nga xam ne moom la coach Tom. Dinañ ko saare si goalkeeper bi, kii di Baboucarr Gueye, ñu am kii di Modou Diop, Lamine Sarr. Defenders na ñu am kii di Omar Colley, James Gomez, Dawda Ngom, Bouba Sané, Ibra Ibu Touré, Ismaila Jones, Noah Sonko. Midfielders ñu am kii di Hamza Barry, Abdoulaye Diallo, Jamanu, Seydou Kane, ñu am kii di Ibu Adams, Alassane Mané, ñu gën ko am kii di Moro.
Forward si ñu am kii di Musa Barrow, Ali Fadera, Aliou Fadera, sorry, Assane Cissé, Ibrahima Koli, Abdoulaye Sanyang Bambalay, Ali Sow, Yankuba Minteh ak kii di Mohamed Badamosi. Habib, lii mooy 23 man squad bu nga xam ne kii di coach Tom oote na ko. Xam naa tamit si kanam tuuti rek dinañ bàyyi tamit rek dinañ déglu lu nga xam ne rek coach Tom wax na ko si interview bi nga xam ne am nañ ko ak moom tey, immediately bu mu release lii di ama squad bi. Habib, naka nga jàngatee squad bi bu nga xam ne moom la coach Tom release, war a face against ñi di Congo?
Waaw, squad bi génn na, gis nañ team bi. Saa bu squad génne rek, di nga gis nit ñi dañoo differ si opinion. For example, it's not a bad squad, waaye still there were expectations. Am na player yoo xam ne amoon nañ yaakaar ne maybe they might make the cut. Am na lu ma si xaw a jaaxal nag, gis naa ne Jacob was in the team, because teamam bi waxoon nañ ne invite nañ ko, waaye gisuma ko si final list bi. I don't know why. Xaw ma na Mbay, yow amoon nga chance pour like Tom about
Waaw, wax nañ si, wax na ko si biir interview bi, suñ play interview bi. Waaw.
Ok, kon waaw, kon ñu xaar loolu. Gis naa one of our journalists in the Gambia mu ngi bind ne Seni Ndoy Hawks bi ne he is on his way to join the team, waaye I don't know what happened, because moom néewam nekkul si list bi. Mooy Seni nekkoon si under 20 bi.
I know, I know, Hawks seen player bi, yeah.
Waaw, gis naa ko on Facebook ne dafa join team bi, waaye nekkul ci list bi. So xaw ma ndax dafa nekk late call up, I don't know. Waaye
Waroon naa nekk si GFF page bi, lu munti xew rek waroon naa nekk si GFF.
Anyway, gis naa ko from one of our journalists mu ko binda. Expectoon naa pour gis Ibrahima Jaaju Stek si goalkeeper si. Loolu bokkoon na si suma lu ma nekkoon di xaar, waaye tam ñëwut. So we still move on. Foogoon naa ne Sekou Touré tam dina ñëw, waaye tam gisuma ko. This boy tamit, Seydi Janko, gis nañ ne mu ngi play at a high level, moom it ñëwut. But still, despite the fact ne there are players yoo xam ne, Mbay, fekk nit ñi xaw a am concern in terms of the level of their fitness ak seen level of competitiveness, ndax are they in the right frame pour ñu compete? Waaye there are some things yoo xam ne nit ñi are a bit worried, but still gëm naa ne ba léegi am nañ fi 18 man squad boo xam ne they can still do the job. For example, soo xoolee defense bi, James mu ngi fa, Nuha mu ngi fa, you know, ñoom Ibu Touré, you know, I think suñ pigee ñi nga xam ne ñoom ñooy play on a regular basis, kon duñu worry ñoo xam ne even though oonen leen waaye nekkuñ at their best. So don't worry much about those people, because lii benn match la. Even soo ooyee 20 man squad sax doy na. Yaa ma understand?
Yeah.
Because benn match la. Xëy na what I was thinking mooy xëy na soo ooyee 20 man squad ba pare nga oo three players yoo xam ne even though di nga xam ne sax duñ bokk si match day squad bi, waaye xëy na ñu ñëw rek, waaw, xëy na nga oo leen rek pour ñu ñëw trainer team bi, comme ñu mel ni ñoom Alaaji Seen, you know, ak all those other young players coming into the squad, just to give them some level of confidence going into the World Cup qualifiers. That would have been better. But still, am na players yoo xam ne moom suñ ko tegoon si yoon, Mbay, amuñ chance to be in national team, because not ne mënuñ play, waaye nekkuñ di compete, and ñeneen ñi, they are playing at a very, very low level. Waaye on a flip side, mooy si positive side bi. Ibu Adams, last time wax naa ko, mu ngi play at a high level. He is top. Seydou Khan, he is playing. Alassane Mane, he is playing. Hamza is playing. So all these players are playing on a regular basis. So that midfield, it should be okay, even though Jesper Cisse is playing regularly with his club.
He is very good technically, waaye Tom dafa am players yu mu dee like. You know, sometimes when you are just good with the ball or technical, sometimes soo ci xam ne doo am chance si teamam bi. Waaye in the midfield am nañ bunch of players yoo xam ne they could do the job for Gambia, because ñoom ñëpp ñu ngi compete. The football is all about competing, and they are playing, am nañ minutes. So xoolee tam forward bi, there is some concern of some of our top players because of ñeneen ñi dañ gaañu woon, play wuñ lu yàgga, play wuñ more than a month. Ñeneen ñi ñu ngi woon ci ay transfer. So waaye ba léegi gëm naa ne am nañ players yoo xam ne they could do the job, because ñoom Bambalaay ñu ngi play. Assane gis naa am na first game am, score na two goals. Bada moo ci tamit start na di play. Musa Barrow mu ngi def transfer yam bi. So I hope all goes well. Jamano gëj naa play. So Ibrahima Colley tam gëj naa compete, mu ngi woon si ay yëfi transfer, finally boobu tegee na boor. So Mbay, di suñ concern daal mooy some of our top players amuñ minutes lately due to injury, ñii due to ay transfers. So loolu mooy li nga xam ne daal mooy something lu ñoo worry about going forward, because like I said, benn match la, players have to be at their best. Gis nañu ne Cuka moom, moom dafa mel ni Cuka moom léegi dañ ko sideline 100%. Xam naa Tom du waxaat ne play next day ko di play, because he's back in Sweden, he is playing on a regular basis, waaye nekku fa. So I think fu mu nekk nii, Mbay, the focus should be players yi nga xam ne moo nekk in camp o moom la Tom o. Yankuba Minteh is doing great, ñu ngi ko gis mu ngi play every week. So I think ne ba léegi am nañ player yoo xam ne they play regularly and then am nañ minutes. So yeah, am na ñoo xam ne moom, Mbay, suñu waxante digga, they should they should they we got better players played in those positions. But Tom mooy moom mooy coach bi. Xam na ne the stakes are really high for this match against Congo. Kenn du ko ko wax. Xam naa ne he want to win, that's 100%. So ñii la óolu, no matter what. Man a yow luñ wax fii du count, waaye because suñ dëkk la, am nañ right pour joxe suñ opinion, because dañ dee wax ci media. So Tom du dee pick team am bi based on merits, loolu tam ñëpp xam nañ ko. Dafa pick ñu ko ne o ñu óolu. So te mu ngi ko def, Yàlla mu ngi ko see may ndam. So Yàlla na continuer. Waaw, loolu moom Yàlla na continuer, because Tom has been doing this for the longest time and mu ngi see am result. So we hope ne rek Yàlla na loolu continuer te Gambia mun a am li nga xam ne moom leen di sax mooy one point boobu noonu pour ñu mun a qualify for the AFCON.
Habib.
Yes.
Waaw, I guess ne am na loo njëkkoon a raise mooy da nga gis benn post ne am na player bu war a join national team bi, right?
Waaw.
Waaw, I'm just from talking to Tom, wax naa moom léegi on phone, laaj naa ko ndax amul benn inclusion bu nga xam ne latest bu nga xam ne xaw na si national team bi bu yëgul. Mu ne amul dara lu nga xam ne change na si lu nga xam ne moom la oo benn tey lu mel noonu la mel, everything is intact, benn player génnut, benn adjustment amatul right now. As for now, dara xewut.
Loolu leer na.
Yeah.
Loolu leer na, loolu leer na. Anyway, kon di fag ne kon am nga interview be moom.
Yeah.
I think it's okay nga share ko, ko defee ñëpp dégga from moom.
Yeah, waaw, léegi tamit maa ngi jógee wax ak moom léegi nii si lu mel noonu, ndax amul benn inclusion bu nga xam ne bu ees la. Waaye war na ma ne amul benn player bu nga xam ne dina join squad bi. As for now, everything is stable, everything is stuck. Team bu mu oote boobu moo war a dem, dara xewut right now. Waaye nag rek nañ déglu interview nga xam ne moom.
Waaw, loolu leer loolu leer
Waaw, nañ déglu interview ne am na ak moom. Ñu ñëw si Souleymane Mar. Am na nag mix bi nga xam ne about the fans, ñu nga xam ne bind nañ, ñoo xam ne call nañ. Am na ñu bëri xam ne war nañ ne in as much as ne Sol amul club, waaye Sol dafa war na honor that invitation, dafa war a ñëw, dafa war a play, waaye dañ ko war a respect tam lii di ama kàddoom, because lu moom mooy ne amul club, te nag du fair mu war a mën a ñëw play si kanam ñu nga xam ne ñu ngi play. Tom nag war na ne try na, def na everything possible pour comme fii Souleymane Mar bu ñëw play si, waaye Sol dafa bañ, nee na du ñëw Am na ñu nga xam ne ñu dee play, nañ leen jox opportunity bi ñu play. Habib, loolu dinañ si ñëw, waaye ñu déglu interview bi ak moom. Den su boobaa ñu ñëw nag déglu lu nga xam ne tamit moom la kii di Solmar def ak national team bi. Yow it sa opinion si loolu, ndax waroon naa ñëw kono, ndax warta ñëw? Waaye ñu jël interview bi rek, ñu dellu si waat.
It's always difficult to make a final list of 23. We have so many quality players in previous camps. Sometimes we traveled with 25. And even in the previous AFCON, we were with 28 players. So then you have more players in the squad and you have to drop less players. Now we have to cut down to 23. And in our choices, we need every position alternatives. Let me go first to that. We have nine offensive players. We have three central strikers and six wingers who have potential to play on 10 on striking position also. So we have nine offensive attacking players in the squad of 23, what's quite a lot. Then we have several midfield players who really play on high quality level. And we have three goalkeepers and five defenders. So I think it's well balanced. It's focused really on the attacking, on the offensive forces. But naturally, if you select players, you can't select them all. And we have seen, we have looked a little bit to the players we could count on in the past, players who have previous editions, games, qualifiers, or have been there for us and have proven that they can bring something for us. Players with experience, because this game is a stressful game. There is a lot of pressure on this game. We want to win the game. We have a little bit the buffer that if we don't win and draw, we are still qualified, but we will not play for a draw. We really want to win this game. And we know also that Congo want to win this game. So it's a high tension game. So we need players who are experienced enough to handle the stress of the games. That's also the reason in the pre-selection were some debutants, but we didn't want to have debutants in the final selection of 23, because if you never have played on this level, in this stressful situation, it can be very tough for a player. We prefer to use then these opportunities in friendly games to give these players some chances. The reason that we have, for instance, opted Ismaila Jome ahead of Jacob Mendy. Jacob was in the pre-selection. Jacob is a fantastic player, but he is a very offensive left wing back or even left winger, preferable in the five-man defense. And he didn't play yet for our national team, and we have against Guinea-Bissau played with Ismaila Jome, who is also currently playing in America week in, week out for San Antonio, and who has shown that he, in a four-man defense, can play the role as alternative for Ibou Touray. We have seen him playing, we have worked with him, and he is fit. So we opted for his experience in that. What doesn't mean that in the future other players can come, but for Jacob Mendy, if you want to use him as a winger, we have certain position. Other players are chosen because they are more multifunctional. They can play on different positions. What is important when you have only 23 spots and you have to fill up every position. So I understand that some players in the mindset of people are missing, but know that if you invite players, you have to drop other players, and also know that you can't invite a left winger and drop a defensive midfield player, because then you don't have a defensive midfield player as alternative, for instance. So it's always considered and balanced. What could we need during the camp? What could we need during the game? Which players could be injured and do we have alternatives? Which players could drop out during a match, and do we have alternatives for them? And that's very important. And we discussed that for 4 weeks, and Yeah, in another case, the availability of Assan Ceesay, it looks like Assan will be fully available. Musa Barrow gives us a sign that he is ready to play. Ablie Jallow is training with the team and he hopes to play this weekend with his club. That will be very positive, and we hope naturally that these three players arrive Monday evening all fit in the camp and can be helping us, because it are three players with a lot of experience, with a proven record for us, and very important players in the national team who have scored so important goals, all three, Assan, Ablie Jallow and Musa. Yeah, Sulayman Marreh is a very important player. In the last 5 years, he was always in my team, a regular starter. And also Sulayman Marreh was again invited. It's on request of Sulayman Marreh that he is not in the selection. We tried the last days, the last weeks, to convince him to come, but he has requested not to travel to Morocco. And it's Sulayman Marreh's own choice, not our choice. If he would be ready to travel, he would have been in the selection for this important game, even without the club right now, because he is a very important player for the team. I think we are ready. We have faced many teams in Morocco. We have very good experience of playing in Morocco. We beat also Mali in March when we played in Casablanca. And in the past, we played in Marrakesh against Guinea-Conakry and against Morocco, and we won both games. So we are ready to go there. Osman Drame, the team manager, he prepared everything from accommodation, infrastructure, training infrastructure and everything, hotels. So everything will be fine. And yeah, I'm looking forward to see my players, and hopefully everyone is available and fit, and then we can start working on it. And yeah, then inshallah we will be ready to get a good performance and a good result, what is needed against Congo, which is a very tough opponent.
Thank you very much, Mr Fall. Loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne rek ne Tom wax na ko fa. Foog naa dégg nga lu bëri si li nga xam ne rek ne wax na ko, wax na si wàllum li di Jacob, lana tax Jacob ama ñëwut. Yaakaar naa ne dégg nga ko. Wax na tamit si Souleymane Mar, ñaaka ñëw tamit kii di Souleymane Mar nekk na lu nga xam ne yàgg nañ di ko xeex, waxtaan nañ ak moom, def nañ lu nekk, waaye soo wan leen ni moom du dem foofu si biir di Morocco, dégg ne jamono bi amul di club nekk di play, so moom du mun a join di team bi. Mu ne Moussa war na ko ne dafaa ñëw pour play si ñoom Jamano, ñoom Assane Cissé, so moom is fully ready. Te tamit leneen lu nga xam ne wax na ko mooy ne demul pour draw, pour win la demal against ñi di ama Congo, and he is fully ready pour li di match bi. Jacob nag wax nañ tax ñëwut. Habib bokkoon na si liste bi, waaye the latter part of the day, maybe the final selection, Jacob was not there.
Wow, I think it's a very good interview. He has spoken well, but somehow also Tom daf dee mën a contradict himself. Because bu ma wax about Ismaila Jom, soo bàyyi xel, he did mention about play the week in, week out. Xam nga loolu la wax. So if you are trying to put that as a yardstick, ne he is playing week in, week out, I think Tom warta wax loolu, because he is a guy koo xam ne daf dee indi player yoo xam ne they are not playing week in, week out, and they still make the squad. I think, man, I don't think the excuses he gave about Jacob makes sense to me. I don't think it makes sense to me because Jacob is playing in a more competitive level than Ismaila. And Jacob is a regular. Gis nañ ko, he played some very good matches for his team, and he's talking about ne, Tom is saying that he's going to win that match. So if you are going to win that match, I think you need players who have ne, they have this winning mentality and they are good going offensively. So Jacob, I think ne, got all what it takes to be in the squad. So nekkee ne Tom is talking about winning. Yaa ma understand? His level of fitness is on question, and lately gis nañ ne he has improved his game a lot. Ba pare Gis nañ ko mu play against tougher opposition in the pre-season. Moom mooy Jacob mi, gis nañ ko mu play against Manchester United. Gis nañ ko with other Premiership outfits, and he played really well. And form boobu noonu la Jacob indi si league bi, and he's been doing well. I don't think the excuse bu Tom joxe, it makes sense to me. It makes no sense to me because he's the boss. He can invite any player he wants. That's 100%. But trying to say that Ismaila is playing week in, week out, if ne Jacob is not playing week in, week out, it makes no sense. Jacob is playing in a better level and he is doing better than Ismaila as of now. He is the boss. He has the power to choose ban player la buga. Loolu moom is entirely on Tom. Waaye talking about experience, you cannot just play for one friendly match and then nga bëgg a ooyee loolu ne he is experienced. Loolu, it doesn't hold water, to my opinion. But apart from that, I think he has spoken well. You know, he has spoken well. Like I said, ñun, you know, we are just trying to put the energy in, you know, energy bi nga xam ne moom lañ need going into the game mooy to be positive, because xam naa ne Ismaila nekkul ne mooy door. Loolu moom xam naa ne Ismaila du door. Du door. So loolu nekkul a big concern for me. But the justification bi nga xam ne moom la Tom bugg a joxe, it makes no sense. It makes no sense. That guy is a better player and he is more competitive. Loolu is as easy as F9. Loolu ñëpp xam nañ ko. So I think ne in the midfield, like comme like I said, like we have very good players, and then in the forward as well, we have good players. Just ne rek, some of the top players yi, we aren't competing for a month or so. Loolu is a cause for concern. Ndax nañ nekk at their best? Ndax are they sharp going into the game? Loolu mooy suñu worry. Waaye we all know all those players are top players. I understand a player like Suleiman Mar, the experience.
Foofu laa bëgg a ñu ñëw.
Waaw, the experience bu mu am, the experience bu mu am is, it's okay nga neexal ko, because loolu la ñuy ooyee one off. Am na player yoo xam ne is, xam nga, they've been there for long. Loolu fekk nga neexal, waaye man dama feel ne xëy na Sol nekkut at his best.
Ok.
Yaa ma understand? And the fact ne am nga soo nekkee si team and then nekkuloo di play and yaa ngi train, daf dee tane. Comme su nekkoon ne Sol dafa demaat teamam bi pre-season, mu prepare bu baax, even though play, waaye mu ngi physically mu ngi ready. Loolu dafa utee ku toog di xaar o yaa ngi train by yourself. Xam nga, ma yaa ma understand?
Yeah, maa ngi understand.
Because Sol yàgg naa ñàkk a compete with his club, waaye time boobu he was with the team, so he was, mu ngi train every day. Yaa ma understand? Léegi-léegi ñu am test match mu play, waaye xëy na dafa feel ne nekkul, amul that level of fitness bu mu soxla. Te the level of this game, Mbay, is very high. Te xëy na he just want to save his legacy. Nga ñëw play Gambia, fekk amuloo much in your stomach, amuloo much in your legs, nga ñëw performuloo, am nga, things go the wrong way, and then yow, Mbay, you know, yow xam nga yëfi Gambia.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Li nga play Gambia yëpp dañ ko fàtte si benn mistake boo def. So xëy na Sol dafa feel ne he is not fully, fully fit, or xëy na sax mu ngi am injury bu moo noos, who knows? So, and Sol dafa bëgg a Gambia. So su waxee ne mënut a ñëw, man dama feel ne Sol dafa xam ne nekkut at his best physically or nekkut at his best in terms of his level of fitness mu war a play match boobu, and maybe sax mentally tamit, because right now he is without a club. Xam nga, mu ngi ut club. Mu ngi ut club. So there are a lot of things going on loo xam ne manaa yow, Mbay, duñ ko xam. Maa yow mënuñoo xam loolu, because Am na dee xew behind the scene, players duñ ko dee wax. So the fact ne Sol ñëwut, I think ne moom xam na teg moom moo xam lu tax ñëwut daal. Waaye man dama yaakaar ne nekkut at his best or he is not ready for the game moo tax ñëwut. So we have to respect that. Comme ni ma la waxoon démb rek.
Habib, ñàkk a ñëwam lan la mën a indi si national team bi? With all the due respect ne si midfielder yi am nañ Hamza Barry, you have Ablaye Jallow, Jamano gëj naa play football. Hamza Barry gëj naa play football. The only active players yu fa nekk right now is Seydou. Hamza Barry is playing, sorry, Hamza, ñu jégalu ba baax, ñu jégalu baax a baax. Hamza is playing regularly. Seydou is playing. Ibu Adams is playing. Alassane Mane Moro is playing. So we have Ibu Adams nga xam ne am nañ yaakaar ne moom moo war a remplacer Hamza Barry. Waaye ndax nekkul a big blow to Gambia losing Hamza Barry on this very important, crucial game?
Waaw, Mbay, mooy lu ma la waxoon démb, Solmar is irreplaceable. Irreplaceable in a sense ne the way Sol plays football, amul ku dee play comme moom si national team bi. Moo tax ma démb ma wax ne dama ko dee éenee muy play at the top, because lu mu mun moom, the type of midfielder he is, he is a two-way midfielder. Mun naa taxaw, mun naa move up front, mun naa pass, mun naa tackle. So that's how good he is. So ñaaka Solmar in our team is definitely a blow, Mbay. Loolu moom amut rafetal. It's definitely a blow, even though, like I said, man, lu ma wax mooy man, I always have this belief ne the best players should be playing for the national team. Waaye ñaaka Solmar ci team bi, loolu is a blow based on saay bu play nu mu dee performer. He always perform for Gambia. Loolu moom we all agree on that. So ñaaka ñëwam bi, man gëm naa ne tam moom neexu ko. Waaye replace Solmar is right now gisagu man gisaguma ko, because moom nu mel, Solmar nu mel, moom noonu la mel. There is nobody like him. But si game bi nii, I was thinking ne Sekou Touré could have been a perfect replacement in terms of his physicality, agile, and the way Sekou dey play. Sekou dafa am doole, mun naa win tennis and all that. So foogoon naa ne Sekou Touré could have been a good replacement koo xam ne mun naa am ko team bi. But yet still we have other players, Seydou ak Muro, because Hamza, ñoom Hamza they play further up. Ibu Adams nekkut anko bu dee taxaw. Ibu Adams is more of a box to box player. He press, he win balls, he's a horse, du sona. So moo tax soo amee Ibu Adams in front of Solmar, play bi daf day easy, because Ibu will press up and win you balls. Sol will dictate the tempo of the game. So yaa ngi ne with Sol ak ñoom Hamza, it play bi daf day yomba. But right now, ku amut yaay nampa maam.
Absolutely.
Team bi oo nañ ko ba pare. Moro play na against Mali, home and away, gis nañ nu play, he played really well. Te Moro, ñu bari dañ foogoon sax he is not physical, waaye soo xoolee nu mu play against Mali, tackle suñu jël moo laa wax ne Moro is ready.
Absolutely.
So gëm naa ne Moro ak ñoom Hamza ak ñoom Seydou Kane ak ñoom Ibu Adams, I think that they can do the job. I think they can do the job because Ibu Sekou Touré nekku fa. But Solmar is just Solmar. Mbay, play dafa am play yoo xam ne ñoom they are unique in their way. That's Sol is a guy koo xam ne he is, su ma leen he is irreplaceable. That's how he is moom as a player. Yaa ma dégg? Xam nga buñ toogee time bu amuñ woon Hamza Barry suñu team bi, we all try Hamza because Hamza also is Hamza. So players are different in the way they play the game. So right now duñu na nekk fi di jooy ne Sol ñëwut because ñëwut, but people in that midfield, I think they can do the job.
Absolutely.
Waaye Mbay, dama gëm ne match bii nii nekkut game boo xam ne one department ñoo ko win o ñoo ko draw.
Match bi against Congo is a collective thing la. Team bi entirely, from the striking force to the defense. Everybody have a role to play. We have to play as a team. We have to unify. We have to chase the ball. We have to defend as a team. Soo ñàkkee ball nga fight ko. We have to make it by very tight for Congo, because Congo will like to push the ball.
Absolutely.
Congo francophone lañ. Francophone yu bari, soo xoolee those areas, they like to knock the ball and then gaaw. Ñoom they want to play possession football. Gambia nag ñun we are more of a, we play direct football, or sometimes we play by our wings. So to stop this Congolese, we have to play as a team. Every player has to run. We don't need anybody muy dox si field bi. Player, joxel li nga am yëpp. Soo sonee ñu génnee la, am nañ five players to substitute. Go out there and give us your best. Soo sonee nga toog ren. Yeah, because like I said, Ibrahima Colley top player la, waaye xam nga gëj naa laal. Jaamaano moom kenn du ko wax, moom machine la, jinne la, waaye gaañu daf, sometimes gaañu daf dee mën a wàññi player. Musa Barrow is a regular in the team as well. Moom tam gaañu moo ko téye woon. So da ngaa gis ne people like Bambalai, bay dama feel ne if they give Bambalai a chance, I think Bambalai can explode, because yàgg naa xaar loolu. Man gëm naa ne Bambalai has been waiting for his chance to come. Man gëm naa ne suñ joxee Bambalai chance, Bambalai mun naa explode. And then you have Yankuba Minteh, super sub. Yankuba Minteh can come and give us something. Su fekkee ne Gambia ñu ngi bëgg a unlock gars yi, mu ñëw unlock gars yi. Having Yankuba Minteh on the bench, 20 minutes to play nga indi ko, mun naa cause damage. He's fast. Mun nañoo win loolu penalty, or mun nañoo win loolu sax ay set pieces yoo xam ne Gambia mun nañ ko execute. Yaa ma understand?
Yeah.
So I think we still have very, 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 very good players on the bench ñoo xam ne they can help us to win this game. But talking about Suleiman Mar, Suleiman Mar is only Suleiman Mar. Waaw, ñëw, nobody can say anything about that. Ñëw te this is a personal decision boo xam ne Sol gëj na koo jël. Oo nañ ko, mu ne nekkut at the right time to come. So we have to respect that, and then we move. But entirely, Mbay, entirely, the team has to be a block. Amut complain, ñaaka bool xeex. Might be xeex la xeex. We have to fight.
Moom rek moo si ñu génne de.
Waaw, moo because xam naa ne suñ chances yi dafay ñëw. Ba pare Aliou Fadera, maa ngi koo fàtte. Aliou Fadera bu Aliou Fadera is a top, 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 top player. Top player.
Absolutely.
So,
Absolutely.
Like I said, I hope Tom want to win.
Yeah.
He want to.
Mu ne moom demalul draw, mu ngi demal pour win.
Waaw, loolu, it all depends on the approach. Su pigee team bi rek, ñun nañ xam what exactly he is looking for. Waaye góob ma ne nag, góob ma ne Tom will attack Congo from the first whistle. Man góob ma loolu. Xanaa ma gis ko. Waaw, xanaa ma gis ko de, waaye góob ma ne he will just attack them from the first whistle. Góob ma loolu de. Te du ma surprise sax su ma gisee a very compact midfield. Yeah, but regardless of the tactic he gonna play, the most important thing at the end of the day mooy the results. Yeah. Even if we play bad and win, who cares? For this match, now. For this game, luñ mën a winee baax na because it's a one-off game. Mbay.
Absolutely.
Absolutely.
Waaw, it's a one of
Fall, suñ jógee ko foofu, ñu dem xooli ma lu nga xam ne moo gën a fës, mooy the signing of Ibrahima Colley di war a play si UEFA Champions ama League bi. Soo bàyyee xel rek ne draw bi dem na lu yàggut. Ñu ngi in a group with Manchester City, so dinañ gis this boy play in the UEFA Champions League. Dinañ ko gis mu ñëw play against the Congo. One might say ne is a very good signing for Ibrahima Colley, a very good signing for Ibrahima Colley.
Waaw, Ambay, this is loo xam ne ñu ngi ko xaar, ñu ngi ko xaar, because at a time boo xam ne most of our players are going the opposite side, it was okay to see a Gambian player going up. So we are all happy. Just a couple of days ago, gis naa one of our journalists mu ngi bind ne only two Gambians will be playing the Champions League, mooy Seydi Njanko ak Yankuba Minteh. So léegi one can say ne we have a third guy coming, which is Ibrahima Colley. Moom sax as a person, he will be very happy because this is a dream come true. Somebody ku from Gambia yaaga seetaan Champions League, bugga ko lool, tey moom mooy dem play Champions League. Mbay, loolu is a dream come true, and I think every Gambian should be happy. Ba pare dafa tax sax ñun sax suñu interest in the Champions League dafa gën a rëy because we have Gambian players playing in the Champions League. Three, I don't think ne lii mos na am, Mbay, mosuma foofu ma ne in our history, in a season, three Gambian players playing in the UEFA Champions League simultaneously. Lii fanaa mu ngi soog a am, lii mu ngi soog a am, and I think everybody should be happy.
Yeah, if possible ñu déglu ko rek. First interview bu nga xam ne wax na ko. This text message, Mbay, you need to talk about the Independence Stadium, right? As for now, dara xewul si Independence Stadium lu nga xam ne war nañ si mun a waxtaan, waaye comme ma ko waxee rek, ñun dafa am lu ñoo xaar. Su boobu jotee rek dinañ génn, dinañ wax about Independence Stadium, waaye as for now, liggéey, liggéey.
Mbay.
Waaw.
Mbay, this flyer bu nekk on Facebook, flyer boobu noonu, gis nga ko?
Waaw, gis naa ko, gis naa ko. Après Habib, lu si gën a funny mooy dinañ dem pour laajte, because Independence Stadium bi, xam nañ am na fu nga xam ne foofu la ñu play, mooy musique, mooy si gannaaw fu basket lawn bi, xëy na foofu la, waaye dañ Independence Stadium lañ wax. So ñun dinañ dem, hopefully ëllëg du liggéey, waaye on Monday dinañ dem si Independence Stadium bi, dinañ am stadium ma ne mooy Ibou Faye, dinañ ko laaj.
Non, xam naa ne moom lu ma leer ba leer mooy, lu ma leer ba that programme du xewee si bool bi, possible.
Yeah, absolutely. Loolu moom.
Loolu moom si xew léegi dafa xewee si basketball court bi. Mënut a xewee si stade bi si biir. Hell no.
Moo tax ma ne Monday, incha Allah, dinañ si def leeral, dinañ dem jëli interview ak Faye. Su boobaa rek ñu ñëw jox ko askan bi. Waaye pour ne ku nga xam ne moo doon laaj mooy Mohamed Touré.
But Mbaye, I think you could have even text Ibu Faye just for confirmation. It makes it easy for you.
No problem.
Because flyer baa ngi fly fu nekk, ñëpp a ngi ko share. Soo textee Ibu Faye, mën na laa respond.
Léegi laa ko def, dinaa ko def léegi, xëy na balaa ñoo jeex ñu am response, incha Allah.
Exactly. Please do. Please do.
All right, ñu déglu Ibrahima Colley, den ñu ñëwaat fii si Gambia Sport News.
A very warm welcome here in Bern at Young Boys Bern.
Nice to meet you too. It's a pleasure to be here.
Ebrima Colley, did I pronounce your name correctly, first of all?
Yeah, it's correct. Ibrahima Colley.
Very good. You join Young Boys from Atalanta Bergamo. You've been on loan for three seasons. Now you come here. Why did you decide to come here?
Yeah, I'm coming from Atalanta. Young Boys, they offer me a better project, which I think is very important for my career as well. That is the main reason why I choose Young Boys.
And you went to Italy as a young man at the age of 16 from Gambia. Then you have been loaned out at Spezia, at Verona, last season at Turkey, now Switzerland. So, yeah, now you're 23 and you've already had to adapt many times and have to integrate, so you're used to that.
Yeah, I went at the age of 16 in Atalanta, so I think It was a difficult moment being alone, outside alone. With that experience, I learned a lot through passing with the other clubs I have been to. Now I'm here. I'm very happy to be here.
And maybe it helps here, you already know one teammate. As a player of the Gambian national team, you know Saidy Janko.
Yeah, I know Saidy Janko. I met him in the national team. He is a great guy, great person. I can't wait to see him again.
And you're an offensive player. Maybe you can tell us what is your favorite position and what is your style of play?
My favorite position is to play as a left winger. I have been adopt also playing as a right winger and behind the striker. So I'm ready to give everything I have wherever the coach put me to play.
Thank you very much, Ebrima. Nice that you're here, and we wish you a very good start.
Thank you so much.
Kàddu yi nga xam ne rek ne Ebrima Colley joxe na ko first interview am foofu si biir lii di club am bi.
Waaw, Mbay, this is a very good move for him. I think Ebrima, I think he got the potential to make the deal permanent. Technically, he is good. Tactically also, he is good. But he's not lazy. He's a guy koo xam ne su nekkee si wing bi sax, he defend as well. He don't only attack, but he's defend. Ba pare, I think ne Mbay, am naa yaakaar ne this guy can make a big impact in the Swiss league because with his pace and skills, I think he'll be a good addition to the young boy. So I am really optimistic, very positive about this move, Mbay. I never see this one coming. You know, I think his agent did a good job. Pare moom tam nu mu ko waxee, they offered something lu nga xam ne moo gën a baax for his progress. So I think they have also checked about him, xool the type of player he is and what he can bring for them on the table. So am naa yaakaar ne Mbay, the moment he start to play, I think they will be happy to have him there for the longest time because the brother can play. He can play. He can dribble with both feet and then tànka bi neex. And on top of that, he's a team player. He's not lazy. Nekkut flank player boo xam ne dafa play at the wing and then su ñàkkee ball bi, that's it. No, he plays as a team. He's a team player. Mun naa play both wings, mun naa play even as a number 10, mun naa even play as a false number 9. He got the speed and his technique with the ball is great. So I think it's about him fu mu nekk nii rek mu di work, you know, focus and mu make sure ne bu mu demaat loan. You know, he have to grab this opportunity by definitely. I think he played in leagues yoo xam ne moo gën a difficult. You know, so play Italy ak Turkey, you know, league bi is more difficult. I think ne he can do it with this young team. Right? He can do it, and I think everybody in the Gambia, ñu ngi ko wish all the best of luck. We are also happy ne Ebrima has the chance to realize his dream. I hope ne the guy dinañ ko register ci Champions League bi. Ko defee, you know, imagine, you know, watching him against Man City, you know, Mbay, loolu will be nice. And then two Gambian players ñoo amoon the chance to play in the Champions League. Waaye this year gis nañ ne already three dañ play te ñaar ñi are Gambian through and through. Ma ne Gambian through and through moo xam ne dañ juddoo Gambia, play warga warga, play nawetaan, all those. So seeing Ebrima ak Yankuba at the highest level of European football, Mbay, loolu is something very sweet. Ba pare, like I said, at the time boo xam ne most of our top players ñu ngi move to other leagues, so we also want to see others going on the higher height, xam nga, di egg, stepping up at the ladder. And I think ne Ebrima has moved to a decent club. So bàyyi xel Torres bu mu jógee ci AFCON bi, he went back to his team, banging goals from there, moo ko may the chance to go to Italy.
You know, so I think Ibrahima can do the same, dem fa toj fa, te am na nu mu fa tojee rek, mun naa move to a bigger team. Ko defee mu mel ni ñoom Omar Colley rek, you start from the low, nga éeg, éeg, éeg ba si kaw. So he's still young, he has the potential to become a very, very good offensive player, Mbye.
All right, Mr. Fall, finally ñu ñëw si lu nga xam ne rek ne this benn tey Gambian su nga xam ne ñu ngi Morocco, we still yet to have seen association bi, Gambian community foofu si biir lii di Morocco. Waxoon naa gars on phone ne dinañ leen am pour jox leen an exclusive interview pour gars wax lu nga xam ne moom lañ soxla. Waaye gis nañ ne am na ñu nga xam ne individual Gambian ñu nga xam ne ñu ngi in Morocco, they are still, you know, looking for way bu nga xam ne moom lañ mun a am ba mun a dem support lii di national team bi. According to the authorities, benn tey dinañ interview nag some stakeholders su nga xam ne rek ne su fekkee dinañu mun a am pour wane ne lan lañ amal tamit this Gambian in Morocco. Dinañ try tamit pour rek am lii di ama contact of the embassy foofu si biir lii di Morocco pour waxtaan ak moom si yan la am pour defal lii di Gambian si pour dem seetaan lii di match bi foofu si biir lii di Morocco.
Waaw, but I think I don't know ndax ñoom dem nañ approach the Gambian High Commissioner in Morocco. Do you have any idea? Mbye, ama dégg?
Waaw, dégg naa la, ma ne waxoon na ak chairman bi, waaye benn tey since moo waxee ak moom, waxatuma ak moom. Ma ngi koo try amoo ko, waaye dinaa def my level best pour am chairman bi pour waxtaan ak moom. Xool.
Because the first thing li nga xam ne moom la nga, the first thing they have to do mooy they have to consult our embassy in Morocco, wax leen ne this is ñun, this is what we want, because loolu mooy the right protocol. Su gaa waxee embassy bi, su embassy bi su nekkee ne waxul leen dara loo xam ne ñoom mën nañ koo digga, then we can try other means. Yow da nga dee waxaa ministre bi, o da nga dee waxaa ñoom Marcel, o da nga dee waxaa ñoom honorable. So I think they all know what's happening, you know. War ñoo xaar nit ñi di leen call di call. Su nekkee ne embassy bi defut the right thing, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si ministry bi, you know, let them do something. It's not difficult, Mbye. It's not difficult. Xam nga.
Dinañ try loolu.
Now, even though the right thing mooy dem si embassy bi first, loolu mooy the right thing, because embassy bi moo fa nekkal Gambia. So waaye xam nga yëfi Gambia, Mbye, moo di yéex koto yi. Sometimes dafa am loo xam ne warta yéex, dañ ko war a def fat fat. It's all about money. Luyel boos yi, jox ndóo yi everything they need, defaral leen ay sandwich, jox leen ndox bu doy, boos yi taxaw eb leen, yóbbu gaay si stade bi, seetaan match, su match bu jeexee nga yóbbu leen ñibbi. It's not difficult. Amul dara loo xam ne dafa complicated si lii. And I think ne the Gambia government through the Ministry of Sports, lii moom amuñ excuse, amuñ lii, they have to do it, Mbye. Gambia mooy play in a foreign land, te boo gisee ñuy play in a foreign land, amuñ stade, te suñ ñàkk a stade is entirely on government. Loolu yëpp xam nañ ko. So ñoom ñoo ñu war a compensate ba gis ne fans yi nga xam ne they are in Morocco, ñu mun leen a transport at ease, jox leen ndox, jox leen lekka ak transport. It's not difficult. Wóor na ma ne soo caanee sa gars yi motuñ 100 or maybe duñ ëpp 100. So loolu ñaari boos mun nañ ko def.
Yeah, pour support lii di boys.
You know, am nga suñ nit ñi, Mbye, ñun Gambia sometimes sa xol bi la
ñoon. Su jaroon président intervene sax, président intervene.
Non, président fekk mu intervene because gis nañ ay mbor jógee Sénégal. Ay mbor gis nañ ko, gis nañ ay mbor jógee Sénégal ak ay promoteur ñëw rek gis Barrow Street. Yaa ngi sax. Te ñooñu xam nañ lan moo leen fi indi. We don't have problem with that because Gambia Sénégal sara cabinet la. But doo am nag sa kër li nga xam ne mu ngay xesen, nga bàyyi loolu di def leneen. Loolu dafa tax your own people dañoo mer, duñ kontaan. So li nga xam ne moo gën a pressing mooy suñu match bi. Gis nga Sénégal lu ñu def, Sénégal seen match bi against Rwanda, dañ pick ay under 20, dañ pick ay under 17, ñu ko play inside Rwanda. Inside Rwanda, Mbye, suma wax bi ñëwaat na de. Sénégal benn match la ñoo play home, Benn match la ñoo play home, mooy ñëw Algeria, te loolu test match la. Gambia amoon na chance pour play in Dakar. Gambia amoon na chance pour play in Dakar.
Absolutely.
Ah, seetal de, ay mbur, ay promoter ñoo jógee ba Sénégal, ñoo gis our president easy. Comme kuy naan ndox, easy. Gis nga, bañ dañ ñëw, amul difficult, dañ ñëw gis ko delluwaat, no problem. Moo tax ma waxoon naa ne Macky Sall bu moo ñëw Gambia noonu, xam nga ñëwoon na Gambia.
Yes.
Waxoon naa ne ministre bi mënoon naa wax ak président bi, gars yi bàyyi ñu play in Sénégal. Xam nga waxoon naa loolu. Defuñ ko. They didn't do it. Sénégal seen match bi against Rwanda, inside Rwanda la. Seen under 20 bi ñoo fa dem, xaw ma under 17 ñoo fa dem. Yaa ma understand? Seen match bu gars yi pareel mooy against Algeria, te loolu test match la. So meaning only one match moo fa am. We could have played in Senegal, but koto yi loolu nekkul seen intérêt. Seen intérêt mooy ñu play Morocco. Leer na?
Yeah.
Mbay, leeru?
Affaire yaa ngi noonu.
Ah, leer na nañ. Ah, boy, you know, am nga, Mbay, Gambien bi ñun, Mbay, ñun dañ war a gëm suñu bopp. Yaa ma understand?
Yeah.
Ñun ñu ngi am, bu dee mu ngi am, there are young promoters in the Gambia, ñoom Alpha. Ñoom Alpha Jallow ak teamam bi, they are young promoter. Fu mu nekk nii, soo bëggoon ñoom Alpha dem State House, dañoo mel ni kuy dem safara.
Waaw, Medi.
Dañoo mel ni kuy dem safara. Lu Gambia, Mbay, ñun suñ affaire dafa daw yaram. Pour nga may those young Gambian promoters pour ñu dem gis président bi, it would have been very difficult, very, very difficult. But look, some guys came from Senegal easy. Sénégal moom, even sax Bongo Man sax su ñëwee sax dafa dem State House. Bongo Man, waxuma la président, Bongo Man. Last time tam defoon naa fa ñoom ci Lamin Samba, they came view State House. Te loolu, Mbay, ay Gambian ñoo ko dee facilitate.
Absolutely, absolutely.
Ay Gambian ñoo ko dee facilitate. Any artist bu jógee Sénégal, Mbay, Gambian artist su demee Sénégal pour sax mu gis ministre is a problème. Doo ko gis.
Absolutely.
Doo gis sa mayor. Doo gis sa mayor. But Gambia ñun, we have to respect ourselves, man. We have to respect ourselves and we have to support li nga xam ne moom lañ moom. Nit da ngaa fulal sa boppa, da ngaa fulal li nga moom. Looloy dëgga, looloy dëgga. Waaye nga this complexe bi am ni moo ñu tardel. Ñun dañ am complexe, dañ dee sonal si affaire jàmbur, bàyyi luñ moom.
Yeah, very sad.
It's sad, it's sad. Nañ fayal ndoo yooyu teg Morocco, nañ fayal ndoo Morocco, nañ fayal gars yi.
Loolu dinañ si def waxtaan, dinaa contact Gars yi si laaj leen ndax waxtaan nañu ak our embassy in Morocco.
Come on, man.
Then dinañ door di use protocol si.
Ku xam Gambia.
National Sport Council, from National Sport Council to the ministry, then ñu jàll protocol si xool Lañ mën a def bala match bi.
Mbay. Mbay, loolu dafa nga, Mbay, am na loo xam ne dafa yàgg, amuñ jot. Nga those long protocols, ministre be gaayam yëpp dajee suñ soo bi. Saa bu ñu defee soo, xam nañ la xew. Yëg nañ ko, yëg nañ ne am na Gambians in Morocco yoo xam ne they want to watch the game. Yëg nañ ko.
Absolutely.
Yëg nañ ko. Yaa ma understand? Yëg nañ ko. Loolu mooy dëgga, loolu mooy dëgga. Gis nga, Mbay, ku xam Gambia, Gambia dëkki gan la. Gambia du Gambia bañu gan. Gambia dëkki gan la, ñun dañ bugg a gan. That's how we are. Waaye suñu authorities yi dañ ñu dee let down, dañ ñu dee let down. Da ngaa nekk Gambia, dugga State House sax doo ko mun. Waaye sabarkat dafa jógee elsewhere.
Yeah, duga, yeah, waaye dinañ try contact the embassy in Morocco, inshallah. From here rek dinaa try pour xool, waxtaan ak di chairman ku nga xam ne Gambian community bi in Morocco. From there xool ndax dinaa mun a am di number WhatsApp bi di Moroccan embassy. From there then ñu door di waxtaan, xool ko ndax booy yi yëgu nañ ak
Boy, boy, Mbay. Mbay, yow am nga domba Marcel, am nga domba ministre bi. Loolu mooy di shortest way.
Ñooy boss yi. They are the boss. Lii sports.
Yeah, so immediately after here rek dinaa call National Sport Council chairman bi, Marcel, then call minister, xool waxtaan ak ñoom, xool yéen yëpp ñëw la.
Suñ ko defutee, ñu xam ne government defu ko. That's it. Ba pare, those of you asking about the stadium, there is nothing much to report about the stadium because dara nekk. Loolu lay dégg. Waaw, te Mbay bëggoon na ama ministre bi interview, ba léegi amul.
Mu ngi Affaire yaa ngi dang.
Ba léegi amul. Mu ngi wax koŋ ni maalo bu amul diw. Waaye lii dafa doy waar.
Waaw, insha Allah dinañ try a roll dañu benn day rek, interview bi.
Ba pare gis naa Amina mu ngi post, waaye dafa bari ci Amina Thomas Mbay.
Waaw, Amina, the fact that ama CAF still ama deny our stadium and they have borrowed it, that stadium say a lot how we don't care for ourselves.
Mu ngi comment.
Right, loolu la Amina.
Non, boo dafa moom. Non, loolu it has to be clear. Stade bi bu ñoo defar nii, bode mënu fa am.
Dinañ def everything possible.
Bode mënu fa am, bode mënu fa am.
Pour am di ku nga xam ne mooy di manager of the Independence Stadium, Mr Ibou Faye. Immediately ñu am leen ko rek, dinañ leen jox ama respond yi nga xam ne moom lañ am.
Ba pare face à face.
Yeah.
Face à face.
Dinaa ko doon call, waaye mënut a possible, du ma ko mën a call because suma téléphone bi laa connect may suma laptop bi pour mun a am internet, so immediately suma waree dama call.
Non, xam naa ne Mbay, xam naa ne that face à face boobu noonu mënut a am si stade bi foofu noonu. Xëy na suy am dafa am fu ñu.
Suma xel fu ma jox mooy si loon bi.
Exactly, definitely loolu moom in fact sax.
Still now we have to find out.
Yeah, ma ne face à face yi doo ko yóbbu Kairaba Beach au Pencami ay xool la. Bay bay bay, ñun da ngaa waru ñun bay ñun. No, so when you think about everything ak Gambia, naka la affaire si slow yi, sa xol bi dee bëgg a doon du caar. Ku ñëw rek, ñun moom ndeysaan, ku ñëw amul sabarkat bongo man, ku ñëw rek VIP, but our own people.
All right.
Ayo.
Mr. Fall,
Bay gis Alpha.
Mr. Fall, am nañ our good brother, Honorable Pa Malik, a key follower. To be honest with you, Pa Malik is a key follower.
Mu ngi nii. Waaw, Pa Malik.
On board. Pa Malik is always following this program. Si page bi ak si ñaaka page bi. The interview was scheduled last time, but the minister was taken by another emergency. Waaw, loolu moom dëgg la, waroon nañ koo am si benn interview was on Saturday. Unfortunately, I think it was the day of, I don't know, youth, I don't know, mu ngi amoon programme bu xewoon at Sir Dawda Kairaba Jawara Hall, foofu la demoon. Then man ma war a dem Sénégal pour seetaan lii di Casa Sport.
Mbay, Pa Malik moom, Pa Malik is always following and he's a positive guy. Pa Malik is a really positive guy. He loves his country. He's a patriot.
Absolutely.
But Mbay, I say, but there is enough days to give you an interview. Man, I'm not buying this. This is just one day. I'm not, no, I'm not buying this. I'm not buying this. In all honesty, there are enough days to give you an interview. Ko ministre bi demoon na si Panderi, demoon na si yeneen plateformes yi. Man, that's my argument. I agree with Pa, he was busy, but there are enough days. Interview bi warta nekk on Star TV. Interview bi can be done anywhere. So loolu it has to be said. Pa moom sun nit la. He's a good guy. He is always following. Mu ngay encourage ku bëgg Gambia la. But nag, ah, suñ gisee xaal tam ne yoon xaal la. You know? Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Xaal xaal la de.
All right, Thank you very much.
Definitely.
Yeah, thank you very much. He's a very good brother. Always, maa ngi.
Non, jàmbaar la. Jàmbaar la, ku bëgg a réew mi la. Ku bëgg a réew mi la.
Ma puusam pul ak moom, waaye to be honest, he's a very good guy. Moom it.
Non, du ñàkk ah, Mbay.
Appreciate nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Mbay, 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 all these Gambians.
Ñi lañ soxla, you have to come on board. You have to interact with the people.
Exactly.
Tell them what's going on because bul daw media, because I think Pa Malik lu mu dee def nii is very encourageable. Because Pa Malik
Loolu gis nga Pa Malik, boo gisee may la nit ku baax la, ku bëgg a réew mi la, daf day interact with the people. The same thing lañ ngee wax si Ibou Faye. Ibou Faye is the only guy at GFF koo xam ne soo ko tàggee si post dafa respond. Yaa nga sax.
Après Ibou Faye, I remember de bu ñu amee programme fii, Bu mu demee interview ne ministry bi involved noonu lii di GFF bi, you could remember amoon na special programme fii wax si mbiram, wax lu nekk. Waaye could you imagine the following day ma dem si Independence Stadium, fekk Ibou Faye, you know, dañ doon kaf ree maa moom.
No, but
comme ne, you know, amul dara, dara, dara lu nga xam ne wax nañ ko si Ibou Faye.
Mbay.
Mu ne ma ne, after bu ñëw si biir stade bi di wax, mu ne ma ne ñoom Mbaye la de, ñoom journaliste yi de, lépp lu xew rek ñoom la. So na la wax. So, you know, so xoolal this kind of Ibou Faye. Ibou Faye mënoon naa toog, is on the GFF, mënoon naa toog mu ne dinaa block Mbaye on Facebook, dinaa ko block on
No, WhatsApp. No, Ibou Faye is different.
You know, soo ko koolee léegi, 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 dina jël response la, because Ibou Faye nit boobu la. Moo tax Ibou Faye, man, I definitely respect that big man.
No, dañ ko, Mbaye, ñun, like I always say, gis nga, gis nga, gis nga.
Am na ñu nga xam ne block nañ ma on Facebook, block nañ ma on WhatsApp.
Man mi.
You know, waaye Ibou Faye, we still friends on Facebook. Ibou Faye, still, we still chatting. Soo ma fekkee Ibou Faye ak office am, man ren da nga foog ne ko nekkul Mbaye bi moo toogoon démb di wax about Ibou Faye.
Mbaye, Mbaye, listen. Gis nga people working for, ñi nga xam ne dañ nekk di liggéeyal public office, you have to be thick skin. Fekk nga nangu nit ñi, fekk nga nangu nit ñi ŋàñña la. Gambia mooy réew moo xam ne even suñ imaam yi, even suñ imaam yi leen dee ŋàñña. Yaa ma sax, loolu moo ànd ak being a leader. Tey GFF bari nañ ñu faa liggéey, waaye boo gisee su ñu joxee exemple, ñu joxee exemple Ibou Faye, because mooy the only guy ku dee react. Soo ko tàggee si post, lu mu xam dina la wax. Amaan na yow doo agree, doo agree lu mu la wax or whatsoever, waaye dina génn mu wax la. Ñun duñ toog si plateforme di xalamal kenn oo di oo laa bongul. Luñ xam si yow la ñoo wax. Ibou Faye is one guy, loo ko taag mu wax, si loo ko laaj mu wax, soo ko kolee mu jël. Te du block kenn Facebook, du block kenn WhatsApp.
No way.
He is not weak. He has a thick skin. Pa Malick, the same thing. Boo gisee ma wax ifi Pa Malick tamit, it's the same thing. He respond, he talk. Yaa ma understand? But at the end, they are all Gambian. Muy minister beeg, Perm Sec, these are, we are all, Mbaye, ñun ñëpp benn lañ. Dañ bokk, just we have different opinion. We are all people of the Gambia. We want the best for Gambia, but we see the Gambia in a different way. That's it. Soo nekkee minister or Perm Sec or whatsoever, nit ñi suñ kontaanut dañ ko wax. The most important thing mooy ñun mosu, man de, man mosuma ko def. Man mosuma saaga, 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 saaga benn autorité. Du ma ko def. I will never do that. Du ma xas kenn, waaye li nga xam ne is black and white, man dinaa wax loolu. Yaa ma understand? Te so far so good, Yàlla mu ñoo dimbale, mosu ñoo xas kenn, mosu ñoo saaga kenn. So loolu moom ñun ñu ngi ko sant Yàlla. Waaye any guy koo gis mu nekk autorité, nekk njiit, muy block nit ñi Facebook, kooku dafa weak. You are weak. Mooy koo xam ne lu mu bugg a mooy ku ko xalamal di ko bëngul, te ñun amuñ time boobu.
Well, Habib, am na kenn ku yónnee very important text message, mu ne, "I'm not sure whether Gambia national team will play again at the Independence Stadium during the World Cup qualifiers." No, dinañ play during the World Cup qualifiers. Ndax dina gaaw, ndax du gaaw, waaye bi rest assured ne insha Allah.
Well, fu mu nekk nii, fu mu nekk nii, Mbay, kii lu mu wax nii, loolu open check la. Anything can possible. We might play, but as well, Mbay, we might not play. Lu mu wax nii, kenn mënu koo weddi, waaye tam kenn mënu koo digal. Anything is possible. Anything is possible. Anything is possible because there is no improvement bu laa woon ne nañ play, right?
Yeah.
Loolu mooy dëgg.
Yeah, démb nag, barki démb nag, I have a very close source ñu wane ne work will resume, work will resume next week as soon as possible. So xaarandekul si loolu, insha Allah.
Waaw, xam nga Xam nga fuñ toll right now. Fuñ toll right now, wax amatul njëriñ, jëf a am njëriñ. Fu mu nekk nii, ay dina am ak du am. No, right now, work should have been even faster than before. But the fact that work is slow right now, ñu naan like dafa start next week, by then we have a problem.
Ok, Habib, Honorable ñëwaat na, mu ne you can You can interview with the minister this Sunday.
Mbay, Mbay, jëlal.
Ñun kay bu dee ëllëg si suba sax, bu dee samedi la sax.
Non, est-ce que Mbay, wana la man sooy am exclusive, yow kenn yaa ko def. Ñëpp dañoo toog.
Honorable, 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 ëllëg samedi la. Su fekkoon ministre ëllëg engage, ministre busy wul, ëllëg should have been the best, because ëllëg on Star TV ministre daf doon ñëw si télé bi, you know, ñu am exclusive interview ak ministre, you know, mu yeewi ñëpp. Waaye tamit su buggee
No, but it's not bad. It's not bad. It's not bad. It's not bad.
Sunday, yeah.
No, so, no, honorable moom mooy, he is very close to the minister. So su waxee Sunday, kon xamal ne Sunday moo gën a baax ministre bi. Mbay, yow amuloo choice. Demal nga am one on one, nga ask ko streetwise question. Man wana la, man soo dee am exclusive, dama, I just watch, I just send you my questions and I enjoy the show because waruloo am ku la distract kii di waxee fii. No, go there and have an exclusive with the minister, and then that's it. You know?
Yeah.
That's it. Thank you, thank you, thank you, thank you.
No, Honorable.
Thank you, Honorable.
No, Honorable, I think that we need to have more people like Pa Malick. Si all sectors.
Waaw, Pa Malick daan la.
Yeah. Because lii, because, you know, lii mooy ama njëriñ yi nekk si réew. Because I think ne, you know, soo amee lu mel ni, you know, it's good.
No, Mbay.
Because tey ñu bëri ñu ngi xaar interview minister, ñu bëri ñu ngi, because man ñu ma call, soo gisee ma bëgg am interview ak minister, it's about, you know, am na ñu bëri ñu nga xam ne, Habib dem na waaye dina ñëwaat, am na ñu bëri ñu nga xam ne laaj nañ ma, seetaan nañ interview minister bi, waaye am na question su bëri ñu nga xam ne dégguñ ko, because xëy na dañoo ragal ne xëy na am na question su nga xam ne ñoom bugg nañ koo dégga, waaye déggaguñ ko fen. Te am nañ yaakaar ne xëy na ñun dinañ mën a laajte questions yooyu, because ñun duñ puugaru, duñ puugaru, waaye nag wax dëgg Yàlla duñ puugaru de, waaye yàgg nañ si sport yi Gambia, xam nañ the in and out of many things yu nga xam ne mu ngi xew si réew mi. Te foog nañ ne am na questions yu nga xam ne déglu naa lot of interview yu nga xam ne defal nañ ko ak ministre bi, waaye man dama dee déglu interview, waaye dama dee am na yenn interview yu nga xam ne sax du ma ko dee déglu, du ma dee dégg gaay di ko laajte. Waaye am naa yaakaar ne daal su ministre ñëwee on our platform, insha Allahu rabbi, dina nekk one of the most, most enjoyable programme. Te du ñu gën a
Waaw, Mbay, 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 mu ne Pa Malick mu ne ministre bi is currently on a, ba léegi mu ne mu ngi si provinces bi, so Sunday will be good. Mbay, yow amuloo choice, yow jëlal Sunday.
Non, insha Allah, insha Allah.
Waaw, jëlal Sunday. Like I said, like, Mbay, gis nga.
Su ma honorable joxe exclusive, Sunday is confirmed, dañoo jakar flyers yëpp seen ko, because xam nga ñun moom.
Waaw, ñun, man, I will have my
Yow nag like loo flyer, because nga saa yu ñu dee flyer rek du possible.
No, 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 waaye ministre bi boss la. Ministre bi kenn mënu ko tere. Ministre bi su buggee ñëw, kenn mënu ko tere ñëw. Yaa ma understand? So moom suy ñëw, defaral a flyer, man ma teg suma ataaya, login di seetaan, because bugguma ku la interrupt. You have your questions, yow nga laaj ko, ñun we enjoy. Soo paree nga def ko YouTube, Gambians yëpp enjoy, ñoo xam ne mënuñ koo seetaan live.
Su possible, no, Habib, su possible sax, dinañ ko def on Star TV on Sunday. It's possible. Mun na nekk suñu xamee time bi, su ma honorable confirm time bi, I can consult the TV guys, the camera crews, everybody, ne leen ne on Sunday by this time dañ war a amee live program with the honorable minister. Then di nga gis ne everybody will be on touch. Sunday la, kenn liggéeyul, ñëpp toog join show bi, waxtaan ak minister exclusively ak moom, because Habib, démba tey rek laa wax tey, a very big player si national team bi, a very big player, dama ko send flyer national team bi, waaye lu ma njëkk a respondé ma: "Bay, man du lii laa bugga." Mu ne ma: "Mbay, please update me about the Independence Stadium." And ñëpp xam na kan la, mooy Musa Barrow. Musa every day mu ngi suma pour bi fii, man suma pour bi la Musa toog. Musa saa yi ma ko texté, lu ma ne njëkk a wax, mu ne ma: "Boy Mbay, stadium bi laa bugga, man dama bugga nga won ma pictures, won ma Mooy man dama bugga play Gambia."
Mbay.
Musa lu mu ne mooy dama bugga play back home, dama play away ba sona, I need to come back home.
Kenn du am kër du luyaas, loolu neexul.
Yeah, Musa moom is one of those players ku nga xam ne saa yu ma waxee moom, lu ma ne wax mooy stadium, stadium, stadium.
Mooy li ma la wax nii, kenn du am kër du luyaas, neexut. Kenn du am kër du luyaas, I'm telling you. Ah, boy, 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 gis nga Gambia bi dañ war di bàyyi nit suy wax dëgga o nga wax sa opinion, ñu naan kii dafa bañ kii. Nga fii kenn bañut kenn. Fii Yàlla moo fi nekk, ku nekk ak sa wërsëg, ku nekk su la Yàlla, Yàlla mooy teral nit ñi. Waaye dafa nekk ne sports mooy domaine boo xam ne dafa bari discussions. Tey Gambians si yëpp xam nañ commentator si Europe, xam nañ pundit si. Why? Because dañ dee follow gaay. So football moo demee noonu. Am na time Bax nekk fi woon, kenn du ko oo.
Non.
Kenn du oo Bax. So Bax daal comme time kenn mooy ñëw, you know. So da nga gis ne I think that's the way it is. Man moom su ma gisee nit na ma, ah, yow da nga against kii, man dama nga man when it comes to Gambia aw ma kuma bañ, because man waxuma ne maa gën a boo Gambia de, waaye mun naa laa watal si alxuraan ne amul benn Gambian bu ma gën a boo Gambia. Loolu mun naa la ko wax for free. There is no single Gambia koo xam ne
Fay su fi nekkoon dina ko, because dama dem si stade bi. I was there on the, I think on Monday. Dama demoon because man dama di jékki-jékki rek juus si stade bi rek, dem xool, waxtaan ak ñoom, xool ground be, liggéey beeg. Mu ne ma yow ministre dañ la war a employé de pour si stade bi kese. Ma ne ko non, ma ne ko dafa am ñu nga xam ne I can say one point something million Gambians, you know, rely on me.
Yep.
What happened at the Independence Stadium, you know, because su ma demee players yu nga xam ne they are outside the Gambia national team.
And let me tell you, mbay, xaaral ma wax la, xaaral ma wax leen, gis nga when time bi nga xam ne you were going at the stadium frequently, ñu ne ministre bi moo tax nga di fa dem.
Absolutely.
Te Yàlla xam na ne du woon ministre bi. Léegi dematuloo, gars yi amatuñ bët. They are not seeing anything. So moo laa woon ne, well, you know, whatever you do, people will always have an opinion. But bul nangu nit ñi seen opinion mu distract la or mu stop la from doing what you are supposed to do. You understand? So at the end, you know, man, so nga mbay, man soo meree si fi Gambia, I just laugh.
Yeah, da nga sonal sa bopp rek.
Because dama xam man fu ma Gambia toll. Man xam naa. Man fu ma Gambia toll. Man yi fi Gambia mbay, dama si feel ba nga xam ne man I just support Gambia and then that's it.
Non, waaye Habib, ñun Gambia lañ am. Because ñun soo gisee tey fuñ tukki dem ñëwaat, luñ fa gis ñu éene ko suñ boy yi, suñ ndaw yi si national team bi. Because man su ma gisee, su ma tukki, su ma ñëwee, dama dee, lu ma dee gis outside, dama dee bëgg ne waaw, lii dafa war a am. Soo gisee tey ñun ñu insist di dugal ay bus yi Jaraaf, ay bus yi Stade de Mbour, neexul ñu dugal ko suñ plateforme bi. Waaye lan moo tax ñu ko fa dugal? Pour inspire the club presidents, pour ñu defal ko ndax bu man Habib, to be honest, I feel ashamed su ma gisee suñu national team bi war a play back home in the Gambia di dugal si bus yu nga xam ne dañ ko loué. You know, I feel ashamed because bus dafa war, boy, bu ma demee Guinée Bissau, imagine ñu ne ñun Guinée Bissau, bu ma demee Guinée Bissau, I could remember it was 3 or 4 years back, ma dem Guinée Bissau, dem gis Guinée Bissau bus buñ amee. Soo gisee Guinée Bissau seen bus bi, ma ne waaw, lan moo ñu tax ñun mënuñoo am this kind of bus? Te ñu ne ñun ñoo gën a développe Guinée Bissau, ñun ñu ne ñun ñoo raw Guinée Bissau. Guinée Bissau seen national team bi am bus, di dugg si bus bu ne, bus yi am AC, bus yi am wireless.
Ma ne
I could not understand nga gis suñ player di dugg si bus. Gambie buñ qualifié si bus buñ dugal si national team bi, bus boo xam ne tàngaay mu ngi bëgg a rey xale.
Guinée Bissau, Guinée Bissau, Mauritanie, Cape Verde, Gambia moo rawoon yëpp by a country mile. Yaa ma dégg? Cape Verde ñoo njëkk a qualify AFCON, Guinée Bissau ñoo njëkk a qualify AFCON, Mauritanie ñoo ñu njëkk a qualify AFCON. So ñun, we still living with history. Loolu, these countries have moved on. Mauritania have better parks than us right now. Cape Verde sax gis nañ mu host fi women football. Ñun, the last time we hosted any tournament was in 2005. That's way back, long time ago.
Because amuñ playing field correct.
Exactly. So suñ la moo tax ma ne la, anytime suñ la waxee ne Gambian football mu ngi dox, you have to ask the people how. Gambia football buy dox mooy international football. National team bi is doing good. They are winning matches. Boobu mu ngi dox.
Players yi ñu ngi move to good clubs, boobu mu ngi dox, but home front bi zero. Zero.
Yeah. Pa Lai mu ne just today, Morocco unveiled their plan to rebuild the new stadium in Rabat, despite the current stadium in Rabat in a very good standard. I mean, that's what a serious.
Yeah, yow, Angleterre ak li fi ngay compare pompiteer yow moo ko wax.
Yeah, Habib, and also, we will take this opportunity suñu amee minister pour waxtaan ak moom. We will appeal, dinañ appeal si moom through the government ñu jëndal national team bi bus. Habib, national team bi dañu war a am a very good bus. Ndaw yi, they deserve much because nga Gambia buñ qualifié te boy yi dañu waroon a everything, dañ ko waroon a am a new team. Buñ qualifié te laa ware dañ war a am a bus bu nga xam ne waa ji dañ ko unveil with the national team Gambia color bi, mu nekk bus bu nga xam ne, oh, I wish nga gis Guinée Bissau seen bus bi, ñu ne ñun ñoo raw Bissau. I wish nga gis bus yi Bissau bi.
Mbay, naka lañ rawee Bissau su dëkkee Bissau qualify na ñaar ñetti yoon and bii sa gars yi dañoo qualify raw rawee Bissau? Rawuñ leen de, ñoo leen rawoon, ñoo leen rawoon, du léegi. Bissau rawuñ leen di, ñoo leen rawoon. Mauritanie ñoo leen rawoon, Bissau ñoo leen rawoon, Cape Verde du léegi. Ñoo ngi dañ qualify before us, so how rawuñ leen de?
Waaye I think ne nag it's high time national team bi amee good bus.
Mbay, ñun lu ñu manqué bari, lu ñu manqué dafa bari, lu ñu manqué dafa bari.
National team bi need a new bus.
Waaye yow Mbay.
Su Real de Banjul, su Real de Banjul mu ne am a very standard bus, Real de Banjul, what is stopping a national team? Ñu xam ne qualified nañ, qualified loolu lañ dëkk bi.
Mbay, ñun bu ñu emalee ñii, ñun dañ ñun suñ team bi dafa am barke. Mighty Real de Banjul, look at our building, Kër Real, check ko.
Absolutely.
Ah.
Absolutely.
Check ko. Ah boy, yow ñu nga emale ñii wala ñun suñu gars yi de, they are working. Ñun we are working. Ñun we are the city boys, aka Basori boys. Hay.
Well, moo fa nekk. I think ne nag, this interview with minister dina indi waxtaan yu yaatoo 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 ak moom. Boy, ñu ma yónnee ay stade rek yu nekk in Africa, Morocco. Waaye nag Morocco, wax dëgg Yàlla nag, Morocco ñu ëpp doole.
Du benn. Waxal ma boy ne tapalapa cake duñ benn.
Mukk.
Waaw, tapalapa cake Morocco ñi, Morocco fanaa sax ñoo war a host next AFCON bi after Ivory Coast, is it?
Yeah.
Ñoom te gis naa ne even Sénégal, they are in the mix pour after Morocco.
Yeah, 2026 Sénégal lañ bëgg a host pour Africa Cup of Nations 2026. Yeah.
Anyway, but I think it was a good show. Gars yi nag, su fi waxee loo xam ne dafa xaw a saf kaane, ngeen jégal ñu, Gambia ko waral. We don't mean any harm, but we are very obsessed. Suñu gisee yeneen dëkk yi nga xam ne dañ jege Gambia, ñu ngi move, ñun mun ñoo move. It's neew si xol. Neew si xol, waaye dañ bëgg a Gambia mel ni yeneen réew yi. We want Gambia to be at the top, man. Gambia dafa am ay field yu baax. National team bi am a very good coach boo xam ne su mooy da nga koo xool di ko seetaan. Waaye ba léegi booy ñun ñu ngi ba léegi suñu demee ba ay team in Sénégal di am boss yoo xam ne ñun mënuñ ko am as a nation. But these are unanswered questions, man. A whole country amuloo foo play, a whole country amuloo boss. Non bay, loolu xel nangu ko.
Yeah, absolutely.
Xel nangu ko.
Absolutely.
Ah, ba pare saay bu Gambia winee, gars yi tweet. Ah waay, doy na waar.
Affaire la. Voilà tamit. Kon nag ñu emale ko fi, incha Allah.
Waaw.
Dinañ ñëwaat.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi wax.
Gars yi xam ñu ëllëg on Star TV Sport Bantaba ëllëg, incha Allah.
Waaw, ah non, ëllëg kañ doxal bay ba ma nelaw.
Dimanche, gars yi xaar ñu exclusive.
Waaw, dimanche yow kay, man su ma amee time bi, ma teg suma ataaya, seetaan suma football, that's it.
Inshallah, inshallah.
Waaw, it was a good show, and then daf dee nice suñ gisee ñi nga xam ne ñu ngi follow show bi, ñuy comment, because ñoom it si show bi lañ bokka. The more you comment, the more you comment, we get inspired. We get really inspired, and then at the end, li yëfi Gambia la, ñëpp a si am say. So nekkut an attack to anybody, but soo nekkee in a position teñ feel ne li nga yóbbu doxut tamit, fekk nit ñi wax seen opinion, you know. Te ñu ngi ko teg si yoon, wax bi amul benn wax boo xam ne wax bu ñaaw la. So, you know, once again, guys, thank you very much for following. I mean, 1 hour 25 minutes, because normally 1 hour la ñuy am. Waaye the more fans yaa ngi engage with us, the better for everybody. So once again, ñu leen wish a very happy weekend in advance, and di xaar Sunday bi, Mbay, inshallah. Soo amee time bi rek, yow nga wax a Pa Malick, nga defar.
Waaw, Pa Malick war nañ ko gërëm, ah.
Waaw, non, Pa Malick ndaanaan la, ndaanaan la moom, nekkul tey rek, anytime, ba pare he's fair and balanced. Suñu waxee loo xam ne dañ criticize, ñu laal both sides, daf ko dee endorse, because loolu mooy nit ki da ngaa objectif, warloo am agenda against a person di ko xas, di ko ŋaña. Non, da ngaa wax loo xam ne da nga ko teg, da nga ko put on the table, ñëpp dañ ko mën a gis, ñoo xam ne li nga wax dëgg la. So jarul agenda ngay jéem a fight. Ñun amuñ time boobu. Ñun, we love our country. No agenda to against to or which country, you know.
I could remember bu ñu demee Cameroon, dama doon joxe update.
Yeah, Amina. Yeah, Amina.
Because government dañ ko doon follow bu baax a baax, dañ dee follow Pa Nderry, because Pa Nderry moom amul kenn ku dul déglu Wake Up Gambia suba teel Gambia fii. Di doon joxe update lu doon xew Lu doon xew in Cameroon, lu doon xew in Cameroon.
Kenn du moom.
Am na time sax ba dem na foofu tamit, demoon na ba nit wax na ma ne, xanaa yow ministre daf la nekk di jox xaalis, because boobu dafa am lu mu defoon lu nga xam ne, Habib, we have to respect it, because boobu dafa am ministre bi lu mu defoon, because dañ jóge woon from, dañ jógee Limbe dem ba Bafoussam. Limbe Bafoussam is 12 hours journeys, 12 hours journeys. Am na airport, minister could have take a flight dem xaar ñu Bafoussam. Waaye Habib, could you imagine, dafa jël bus, toppa convoy bi, ñu dem Bafoussam. Bu ñoo ñib si tamit, mu jël convoy the same day, dañ play after match rek, ñu jël bus mu dellu si. So ñu dem ba si diggi àll bi, foo xam ne kenn xamul fii ak fii ak fii la. Ñu ngi woon si biir foofu noonu, ñu ngi dute bus, suñ force boobaa ngi yaaxu, mënut a dem. Ministre bi nee na moom du dem fekk Gambien si ñëpp demuñ. Te, you know, ñu ne ko ne, you know, because amoon nañ fa security police, amoon nañ fa army, because dañ leen amoon a mixed people yu nga xam ne ñu dugaloon si biir système bi, ñu ñëw ànd ak naaj bi. So for security reason, dañ ko ne, "Minister, you have to vacate here because fii àll la, it's not safe for you." Mun nañu xam ne ministre mu ngi fi, waaye foofu was si francophone bi la, foofu was very safe, nekkutoon in Limbe society anglophone, because foofu moo xawoon a am tuuti disable. So loolu la defoon, ñu report ko back, because Habib, a minister mu ne du génn fekk nitam yi génnuñ, te noonu la ko defee. Foofu la toog ba ñëpp mu dem.
Xam nga, xam nga, Mbay,
So it was things yu nga xam ne dañ ko waroon a wax. So waaye nit yi gisee ko in another way.
Non, xam nga fu àdduna bi toll léegi, nit ñi dañ dee dundee negative news. Yaa ma sax te nag su nekkee ne amuloo benn agenda towards anybody, su defee loo xam ne nga fi ne du yoon, da nga ko wax. But su defee lu baax o mu def something right, da nga ko applaud. Loolu la jee ooyee criticize and praise. Nit su defee loo xam ne baaxut, da nga ko ne li nga def du yoon. The same person su defee lu baax, da nga ko ne def na lu baax. Waaye su nekkee ne yow you only talk about lu bon lu moo def, kon dafa mel ne yow da nga am agenda against that individual, te loolu is not fair. Te nit ki, you have to be balanced. Su defee lu baax, da nga ko wax. Su defee lu ñaaw, nga wax ko. Be in the middle. Waaye su nekkee ne nit ki da nga ko toppa rek di ko waxee lu bon, kon dafa mel ne yow kooku da nga ko hate. So I think loolu tamit, fekk nit ñi understand loolu, nekkul ne soo waxee lu baax si any authority rek, kooku noonu dafa jox xaalis. Non, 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 demeewut noonu, demeewut noonu. So
Après Habib, gars yi Morocco ñu ma yónnee lii, boy Morocco, Gambian community chairman bi moo ma yónnee lii. So mu ne mu ngi xaar exclusive interview bi, incha Allah. Kon léegi moom nañ ko arrange on Monday. Su ñu amee Sport Bantaba, ñu am ministre on Sunday, then ñu am gars yi on Monday.
Wax ko ne May laaj ko ndax am na direct contact with the embassy for number one.
Yeah.
Laaj ko.
Inshallah.
Ok, guys, bii Mbay, bii fanaan jàmm.
Inshallah, inshallah. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Fall. Thank you very much.
Mbay li may stade la ni.
Waaw, si gaay Moro gi la, si gaay Moro gi la.
A cam. Sangara pil day mandi. Allahu akbar.
Si gaay Moro gi la.
Cim.
So moo tax gaay bëgg a host World Cup.
Ah, no boy. Naari am xaalis. Naari am xaalis.
Mr Fall, kon ñu def noonu, ñu def noonu, inshallah.
Waaw, bi good night. Fanaan jàmm, inshallah.
Waaw, jërëjëf. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Fall. Thank you very much for following Sport News.
Thank you. Thank you.
Yeah, li lañu amaloon for almost 1 hour 30 minutes, ñu doon waxtaan ak yéen si Gambian Sport. Fu ñu, this is the only platform foo xam ne di ngeen dégg lépp lu nga xam ne moom ngeen bëgg a dégg si wàllum li tàggat yaram fii si réewi Gambia. Comme nu ko Habib Fall waxee rek, ñëwuñ fi pour ŋàñña kenn, ñëwuñ fi tamit pour praise kenn, waaye lépp lu nga xam ne rek nañ ko teg si yoon, te tamit dinañ ko teg si yar ak teggin, ndig ñun si loolu la ñu yaree, si loolu la ñu juddee. Kon nag ne, comme nu ko Honorable Pa Malick waxee rek, incha Allah, dimanche xaarandeku leen, dinañ confirm ndax si télé bi lay nekka, ndax record la moo nekka, den ñu upload ko si Star TV Facebook bi, den upload leen ko si YouTube bi tamit. Incha Allah loolu yëpp dina leer, dinañ communiquer ak yéen comme ku nga xam ne foofu la ñuy communiquer ak yéen pour waxtaan ak yéen si lépp luñ ko war a defee. Dinañ xaarandeku rek after this programme, dinañ waxtaan ak kii di Honorable Pa Malick Ceesay, xool ndax ministre dina ñëw dimanche si télévision bi, ñu am live interview bi si télévision bi, then after ñu jël leen ko defal leen ko si YouTube bi, pour waxtaan lépp lu nga xam ne mooy umba si national team preparation bi, si match bi, préparation tamit si stade bi. Ndi xam ngeen ne nguur gi ñoom ñooy form, ñoom ñooy indi charter flight, ñooy fay match bonus yi, ñooy def, ñooy fay hôtel yi, ñooy def lépp. Kon nag loolu dina nekk lu nga xam ne dinañ ko waxtaan ak suñ honorable minister, Mr Bakary Y Badji, ak kii di honorable Pa Malick Ceesay. Gërëm ko bu baax a baax, moom it taxawaay bu nga xam ne mu ngi koy taxawaalu si wàllum li di tàggat yaram. Nekk na ku nga xam ne always maa ngi communiquer ak moom, muy fii wala fu mu di nekk, Pa Malick bi always communicating maa moom, est ñu ngi waxtaan si mbiri stade bi, ñu ngi joxante idea maa moom. Kon nag ne lii rek la doomi Adama mun a lii réewam. Kon nag ñu jox leen dog daje ba next week, incha Allah, dinañ am di guys from Morocco, mooy ñu nga xam ne ñoom ñooy ama umba lépp luy xew foofu si biir Morocco, si doomi Gambien si foofu si biir Morocco. On Monday dinañ waxtaan ak gars yi. Kon nag ñu jox leen dox daje ba ëllëg on Star TV Sport Bantaba. Jërë ngeen jëf. Thank you very much for following Gambian Sport News. Thank you very much for empowering Gambia Sport News. Thank you, Pink Money, for sponsoring Gambian Sport News. Bye bye till Monday, inshallah.